Yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Wa laqad fatanna allazina min qablihim falya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa liya'lamanna al-kaazibin. Ñi ñu jëkkoon nattu yi jànkonteel moo gën a métti, te Yàlla def Yàlla boo xoolee saxaaba yi fi jaar fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna, te loolu ñu jaaruñ ci. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax na ne ba muy yeble ca guerre 14-18, ñu bari xamuñ nam demee. Am na ci loo xam du neex a wax ci mbooloo, waaye sëriñ bi waxoon na ne da doon jihaad, te bi muy jihaad jëmmam la demee, yóbbaalul kenn ndax bañ kenn ku ci faatu. Astaxlisu li nafsi mooy jihaad jëpp mel na moo ko yenu, du ci yóbbaale kenn, bu ndam la dikkee mu tasaare ko ñëpp bokk. Ndegam nag fa yaqtuloon wa yuqtaloon nag mënta ñàkk, moo tax ñam yebaloon ci guerre ba ña ca waroon faatu loolu ko indi. Am na ci ñoo xam ne itam sëñ bi da leen di jullee ngir xam ne dañuy faatu ci guerre ba. Kon Sëriñ Tuubaa kenn mënu ko fay, loolu jël suñ lépp jox ko te bañ koo booleeg dara, ndax nee woon nag ku ma jox sa lépp ma yorul la sa lépp, ku ma jox sa leen jox téye sa leen nag la nga ma jox ma defaral la ko. Kon nañ fexe ba jox ko suñ lépp te bañ cee desal dara. Nee woon nañ ku ma jox sa jëmm ma wutu la ci sa jëmm, te ku ma wutu ci sa bopp naa fa xam loo fa xamul, man fa loo fa mënul, sañ fa loo fa sañul. Kon nag nañ sant Yàlla bu baax a baax te xam ne ñu baax ña njëkk a ànd ak Serigne Touba, Cheikh Adama Gueye, Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, Sëñ Massamba Diop Samb, Sëñ Darou Assane Ndiaye, Sëñ Modou Fadiama Niang, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Issa Diène, ñoom ñëpp dañoo jëloon seen lépp jox ko Serigne Touba te desaluñ dara. Am na génn kilifa bu mag ci ñoom ci Cheikh si Mastama wax ne ma Serigne Touba de kenn ku ci ne day mel ne ku ko liggéey ci Cheikh su ku ne lam la waroon a fay mooy ndegam dangaa jëloon sa jëmm jox ko mu fayewaat la jënn jëm mu sax ci la liggéeyal. Waaye kenn ku ci ne yemu ci jox la jënn jëm, waaye ay junni la teg sa ginnaaw ñu lay liggéeyal. Kon Sëriñ Tuubaa man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa, ne suñ borom di fay rek ni lay fay, mooy benn boo ko defee mu fay la ko ay téeméer, te kenn ku ma sa jëfal ak sat la képp ku ma sorotal ba àddina tukki say sët teraanga day sax ñoom te lu dugg mu yóbbu leen. Kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax te gën a àndandoo, gën a bennoo, gën a àndandoo, gën a bennoo, ndax wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu, loolu suñ borom ko ci Alxuraan digal ko jullit yëpp. Waltakun minkum ummatun yad'uuna ilal xayri wa ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna 'anil munkari wa ulaa'ika humul muflihuun. Waaye itam wazkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'daa'an fa allafa bayna quluubikum fa asbahtum bi ni'matihi ixwaanan wa kuntum ala shafaa hufratin mina naari fa anqadhakum minhaa. Dellu waxaat ne wala tanaaza'u fa tafshalu wa tazhaba riihukum, bu leen di xëccoo, ndax bu ngeen di xëccoo seen doole day néew. Kon yéen taalibe yi ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha di fàttaliwaat ndigalu Sëriñ Tuubaa, ndax moo ñaanoon ne te Sëriñ Saliou bokk na ci xasida yi mujj jàng, waxtaan yi mujj wax tari na ci xasida ya: yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnika alxasini wa shamlaj maa. Yow suñ borom maa ngi la ñaan taalibe yépp nga dugal leen ci xisnullahi alxasin bi nga xam ne ku fa tàbbi dara dootu mënu ko, dara mënatu ko bët di agsi ci yow. Waaye nag maa ngi lay ñaan nga dajale ma sama mbooloo mépp ba dara bañ leen tàggale. Kon nag taalibe bu ne na fexe ba góorgóorlu mbokkum taalibe moom gis di xool Sëriñ Tuubaa ci moom. Bu dee xool Sëriñ Tuubaa ci moom rek gis lu ko naqari, man noonu laay doxee. Képp ku ma gis bokk ak yow Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa laay xool ci yow. Képp ku ma gis nga taalibe Sëriñ Tuubaa ma def la sama mbokkum taalibe, ngir xam ne taalibe ki am képp am solo. Te Sëriñ Tuubaa lim ñu boole mënuñu ko séddoo, kenn ku ne Sëriñ Tuubaa defal na loo ko mën a fay. Kenn ci ñoom ku ne boo xoolee jëmmam ci Sëriñ Tuubaa rek moroom mënu ko def lu ko naqari, ndax nit moom boo xasee bëgg Sëriñ Tuubaa rek man gisatuma sa sikk, koo xas bëgg Sëriñ Tuubaa gisatuma sa sikk. Te loolu nag dafa ñëpp nekk, te ku xool leneen ko bokk Sëriñ Tuubaa ku ne àdduna tax, te àdduna lu mu bugg yàq ko, bakkan lu mu bugg yàq ko. Kon nañu xoolante Sëriñ Tuubaa ci suñu jëmm, kenn ku ne na may jëmmam. Magi taalibe yi de ñoo bokkoon sëñ bi, bokk benn naan, waaye mosoo cee dégg ñaari mag ñoo xam ne jàppante nañ.
Kenn ku ne yaa ngi xool Sëriñ Tuubaa sa morom, foo fekk sa morom mu gën a la sa jëmm. Saxaaba yi kat loolu la leen Alxuraan tagge woon: wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun. Ba mu bëggee xam ba xam dégg nañ ko déet, da leen a taajal aw ñam yoon doogu ndawal ni ci biir. Ñoom ñëpp ku ko daj bàyyee ko sa morom ba ndab la jeex, doogu ndawal lu des fa, mu xam ne dégg nañ aaya bi: wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun. Kon fu ngeen la Cheikh Abdou Lahad Mbacké daa wax rek, fu ngeen déggee ñaari xëccoo, adduna tax. Waaye kon bu fekkee Sëriñ Tuubaa kese kese képp tax, kenn du ci xëccoo. Ndax julli kenn du ci xëccoo, koor kenn du ci xëccoo, natt ak asa kenn du ci xëccoo, dem Màkka kenn du ci xëccoo, liggéey Sëriñ Tuubaa kenn waru ci xëccoo. Kon bu ci xëccoo amee rek, kooku na xoolaat boppam, te bu ci àdduna duggee, Sëriñ Tuubaa génn. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, leen gërëm, di gërëm njiitu daayira bi Sëriñ Mouhamadou Ndiaye ci yitteem ak pastéefam ak taxawaayam ak mboolem ñu ngi ko àndal ci dëkk bi yëpp, ndax kenn mënul dara. Mbooloo booloo gi ngeen def moo tax lii ngeen mën ko def. Di gërëm Sëriñ Mbàkke Ndiaye ci taxawaayam, pastéefam, ndax bañ duggee ci réew ba nag ñoo ànd, waaye taxawaay bi ne woon ci sëriñam rek moom lay gis ci moom. Kon ñi ngi sant bokk taalibe yi fi ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaan la ci barke Sëriñ Tuubaa, te ngeen dogu ci gëm ko rek, xam ne xasida yi moom bu ngeen ko dee jàngate di ko sellal tey day ci kër Sëriñ Tuubaa bi, ñi du ñëw daay rëy nañ ci gën a góorgóorlu, ndax lii néew leen Sénégal. Ku ne Sénégal, ku ne yaa ngi julli ci àjjuma, di siyaare jumaa ji, di siyaare ji borom Sëriñ Tuubaa, di siyaare ji sa sëriñ. Kon fii moo fi kër Sëriñ Tuubaa, te kër Sëriñ Tuubaa kat na ngeen xam ne bu jamono naxee wala njàqare am wala jafe-jafe am, ku dugg kër Sëriñ Tuubaa raw ba. Kon nag war leen a bàyyi ba jafe-jafe wala tiitaange am ngeen fay door a dem. Bu fi kenn nekkut tam ngeen war fay siyaare kenn, dee leen fi ñëw te xam ne Sëriñ Tuubaa ngi leen di gis. Ndax ñun ñii kat ñu jàkkaarloo seen bët yi mënu leen a jariñ dara lu ma seen pëste Sëriñ Tuubaa. Siyaare si ngeen ñi siyaare si itam, parce que Sëriñ Tuubaa rek ngeen ci yaakaar, waaye du suñ jëmm yi. Kon bu ngeen ñu gis itam te kër gi nekk di kër Sëriñ Tuubaa itam, bu ngeen amee pëste ak doogu te ñaan fi te am ci yitte pëste, na leen wóor na Sëriñ Tuubaa daal leen ci fekk si. Kon ñu ngi ci soññ ñëpp di ci góorgóorlu, ngeen gën cee góorgóorlu, ngeen xam ne kenn liggéey du Sëriñ Tuubaa lu ko ëpp. Ndax ñaari waxtu ya nga bàyyi wala ñetti waxtu, ay bis ba ay bis ñëw ci kër Sëriñ Tuubaa gi, loolu yàqul leen dara. Adduna nag day loo xam ne ku ko topp du jeex, adduna ku ko topp du jeex. Kon waxtu ya nga bàyyi ngir liggéey la ko Sëriñ Tuubaa, mu wóor la yaa ngi ci Sëriñ Tuubaa, di ko seeral Yàlla, di ko seeral Sëriñ Tuubaa, moo xam ne daal muy loo xam ne daal la jariñ ci adduna, la jariñ ci àllaxira. Loolu ñëpp ci war di soññante. Ku ci gis sa mbokkum taalibe bi ngeen dëkk, nga gis moo tàyyi ci dayra yi, du ko defee dee ko ci soññ, ndax watawaasaw bil haqqi watawaasaw bis sabr, te ay jullit fu ñu nekk dañuy soññante, rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.